Dàq fen nga ne ma kii la yoon bi dafa bëri fenkat, bëri ay soskat, bëri ay ñu dul wax dëgg, di joxañ naan kii la du kii, kii mooy yow dëgër fit bi nga am ba mun a xam ni kii mi ngi ci yoon bi, kii newul ci yoon bi, kii day xeex tarixa. Kan moo fii nekk di xeexi tarixa? Cheikh Omar Diagne bi nekk am tarixa di xeexi tarixa. Nu muy xeexi tarixa? Ki nekk am tarixa di xeex tarixa. Mais buñ la bëggee diaboliser, nu ne la ñuy def, nu ne. Loolu nag def nañ ko fi ñu baari, mais doxut. Man mii toog nii, lu ne def nañ ma ko, man lu ne. May ab murit saadix nga xam ni nit munul wax sama dund te doo ci wax yoonu Tuubaa gii. Nit munul wax ci sama dund, boo déggee même kilifa buy wax si buy wax suñu jaar-jaar sax daan cëy moo laa xoolal da doon jaay jël alalam yëpp def ko ci kii, ñu ànd dem màggal suñu màggal gi. Ku xam sama dund xam ni sama dund yoonu màggal da cee am. Ku xam sama dund man ku ma jege xam ni sama dund musuma ne Sénégal di dox jour am màggal te man dew ma, te bu ma demee màggal du ma ñuy féexlu, du ma ñuy féexlu tëdd di nalaw ñu lay jox lekk. Maa ngi ci waañ ba, maa ngi ñàkkatoo xep, maa ngi dem yanu ay bool di dóor di def ko ngir Serigne Touba. Xooluma ci nit, wutuma ci nit. Pourtant xëy nañ fii ak waa APR sañu xeex ba bugg ma diaboliser, bugg ma def benn xeexkatu murit. Te ñuy jël suñu ñaq di def ci sëñ bi, di jël suñu doole di def ci sëñ bi, di nekk daar suñu daara koñ di ci participer, di def ay sas, di def lépp. Ñu bugg ñu jël ne dañ ñu bëgg a, parce que xeex politique la, ñu bugg ñu diaboliser ne noo kii saaga na. Moo tax ku leen ne Mollah saaga na xalif général, ma leen ah génne leen ko. Mollah saaga xalif général, génne leen ko. Boo ci waxoon 50 ans duñ la génneel fu may saaga xalif général damay nangam xalif général comme nu gars yi di saaga xalif général yi nii. Mollah saaga na xalif général doo ko mës a gis mu ay xalif général. Lan la ma xalif général def ba ma koy saaga? Ma gëm xalif général yi, jox leen di cër mat sëkk bokk ci ñoom, may saaga xalif général foo ko teg? Léegi loolu yëpp diabolisation la woon yuy gars yi di jéem a ne xoolal nañ fexe ba diaboliser ko, nañ fexe rek ba diaboliser ko, parce que comme loolu mooy émotion sénégalais yi, loolu rek lañ gëm. Loolu boo laalee foofu rek dañ ay dof la, yeewuñ quoi, boo laalee rek dañuy yëngu, ah saaga na ko, ah kon nañ ko rey, nañ ko nañ ko daggate, nañ ko nangam. Donc ñoom dañoo dem ba xam sénégalais yi seen côté émotionnel boo xam ne boo laalee rek l'instinct animal mooy jóg, l'instinct reptilien, c'est-à-dire dañuy dem, ay politiciens lañ, dañuy dem ba xam ni gars yi fii moom dafa fibre boo xam ne boo laal rek waa ji day tëb, mooy nerf bi nga xam ni sensitif bi da nga laal rek mu tëb, mooy le côté reptilien du Sénégalais. Ñu ne xaar fii la ñuy laal. Léegi dañuy comme xeex nañ ba sonn mënuñu, dañ naan saaga na xale bi bu ne jii rek gars yi dañuy jóg, parce que boobaa l'instinct reptilien mooy moom mooy réactionné, maanaam du am réflexion, dañuy bëgg rek kii rek ñu dugal foofu noonu. Gars yi def nañ lobby yooyu yëpp, dëmm dëmm lu diaboliser, mais tous on est là, on est là. Koo ci ne kii saaga na xalif général, nga ne ko demal génn ko, àdduna du tukki ba mu génne fu ma saaga xalif général. Lu tax ma war leen saaga laa xamul sax quoi. Ban lan laa leen war a ni xalif général tel sa nangam tal xam comme ni ko ñenn ñi ñooñu gëmuñu leen, ñu leen di saaga gëmuñu leen. Am na ñu leen di saaga ñoo xam ne ñoom dañu leen gëmuñu, amuñu cër ci ñoom, ñu leen di saaga. Léegi nag politiciens yi ak seeni éléments yi yooyu la ñuy jéem a utiliser pour foowee sa ñëpp dañ ci jaar de. Képp kuy nitu dëgg di nga dund lii. Dund naa ko fi, ñu ne dañuy jéem a diaboliser mais doxut. Karim Xrum Xàq dund na ko fi, ñu koy jéem a diaboliser ci ay affaire te moo leen gën a gëm foofu tarixa, mais dund na ko fi diabolisation doxut. Ñu ñëw tey ñu ngi ci Cheikh Omar Diagne, nee nañ ala kulli aal dinañ ko diaboliser, dinañ gëmloo Sénégalais yi ci seen xel que kii gëmul tarixa. Waaw, mais Cheikh Omar Diagne sax daa gëm tarixa, bokk ci tarixa, mais bu gëmuloon tarixa délit la wala bu gëmoon tarixa délit la quoi. Damay laaj poser question, est-ce que c'est forcé que dafa war a gëm tarixa, que dafa war a gëm tarixa quoi? Est-ce que c'est forcé? C'est forcé quoi. Yàlla moo bind ci alxuraan ne ku gëmul tarixa tàggali leen bopp ak baat bi.
Mooy poser question ba xam Sénégal ñàkk a gëm tarixa moom égal question de tàggale bopp ak baat. Mais lan moo tax ñu bëgg a forcer nit di ne gëmul? Mais am na ci droit. Boo ko gëmul, am nga ci droit. Boo gëmul Yàlla, am nga ci droit. C'est un pays laïque, c'est pas un pays islamiste, c'est pas un pays islamique. Pays islamique yi sax am na ay yéefar, mais Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, fa mu nekkoon, muy Makka, muy Médine, mais il cohabitait avec ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, il cohabitait avec ñoo xam ne gëmuñu yenentu bi, gëmuñu ko moom, mais il cohabitait avec eux. Te suñu réew mii réew laïque la. Kañ lañ commencé ne kii gëmul nangam, nañ ko fi jëlee? Fu leen ko Yàlla waxee? Nit ki am na droit bu ko neexee dans son for intérieur ba ñu gën tarixa, te dara du ko ci fekk. Yàlla du ko toppee dara, yenentu bi du ko toppee dara, du am benn bàkkaar. Kon nit yi, ils sont pas censés ne dañuy gëm li nga gëm. Bu leen neexee bañ ko gëm, bu leen neexee sax bañ a am diine, parce que suñu constitution nangul na leen ko, suñuy loi nangul na leen ko, suñu règlement nangul na leen ko. Léegi lan moo tax ñu bëgg a ñëw rek jëbali di bëgg ñu gëmloo ni Cheikh Omar gëmul tarixa? Mais am na ci droit bu ko neexee, 100% droit, te Yàlla toppeewu ko, yeneen bu toppeewu ko, du kon du ñun ñoo koy toppee. Bu nga taxaw rek ne foog ngeen diaboliser, non, ça passera pas, guys, ça passera pas. Te waa APR yi la nag, APR yi ak ñu ko noonoo ñoo def gang. Boo seetloo APR yi, ñoom ba léegi ñoom la lobby APRiste bi ñoo fi nekk di infiltrer ñenn dof yi, di leen use. Non, gëmul tarixa, bu ko neexee am na ci droit, Yàlla toppeewu ko dara ci loolu, yeneen bi toppeewu ko dara ci loolu. Te bu deewoon du dem safara, bu deewoon du dem safara. Bu la jiituwul àjjana, yow mënoo ko fa jiitu. Mais dañuy xëy rek di diaboliser waate, di avancer, di diaboliser, di avancer, di diaboliser, di avancer, di la fenal ak i sosal, di fen, di sos, parce que amuñu argument. Nga gis kenn ku jógee fa, mais Mollah Morgun, waa yow gaan saaga na waa Nindi. Man waa Nindi xaw ma leen sax ba leen di saaga. Sama àdduna benn yoon laa mës a dem Nindi, te xaw ma nan la oto bi di def, di def, di kutti kutti ba génne ma Nindi. Ma laajte fii fan la, ñu ne ma Nindi. Ma wàcc oto bi, dox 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 ba ci kër sëriñ bi, ñu toog foofu noonu waxtaan. Am na ñu ma fa xam, toog waxtaan ak nangam nangam. Mais pour diaboliser Mollah Morgun saaga na waa Nindi, mais waa Nindi lan lañ ma def ba ma leen di saaga? Ak ñen ñooy waa Ndindi quoi ba ma leen di saaga? Mais mën a fen, mën a sos, ne xaaral ñu takkal ko par force mu jaral leen ko. Mais man damaa xamul waa Ndindi sax ba leen di saaga. Ak lan la ma waa Ndindi def? May sénégalais di xeexal askan Ndindi, bokk ci askan, xeexaluma leen ma leen di saaga. Kon nag maa mën a tooñ. Ah, may xeexal waa Ndimbi Kokki, di xeexal waa Gurel Jaaji, di xeexal waa Gurel Xamaat, di xeexal Palestine, di xeexal ñeneen ak ñeneen, war a xeexal waa Ndindi, di saaga waa Ndindi. Wala lu tax ma war a saaga waa Ndindi? Ah, lu tax? Donc ay fen kese la ñuy def, fen, fen kese la ñuy def. Am na ay jabaru yonent yu doon empoisonné ay prophète. Am na ay jabaru yonent yu nekkoon ci mbirum góor jigéen, di jël ci seen kër ay góor jigéen. Am na ay jabaru yonent yu Yàlla xalak. Am na ay doomu yonent yu Yàlla xalak. Dafa la yonent de. Dem leen jàngi, gaay yi, dem leen jàngi. Jabaru yonent du yonent. Doomu yonent, am na ay doomu yonent yu Yàlla def yonent, waaye am na ay doomu yonent yu Yàlla xalak. Jabaru yonent defu la yonent. Jabaru yonent doo jaru Yàlla yónniwu ko. Am na yu ci baax, am na yu ci bon. Yàlla wane na lépp. Benn jabar du fi sëriñ, benn jabar du fi sëriñ. Neexul kenn ñuy gis ab jabar toog, ay nit di raam.
Ña ko doon jéem a incarné dañ leen a dàq Touba. Ña ko doon jéem a incarné dañ leen a dàq Touba. Jigéen gu toog weex tàll, teg say cheveux, jóg di fecc, di dugg, di toog, gars yi di raam, di mbëkk di. Loolu dañ ko xaraamal Touba. Bu Sëriñ Touba ñëwoon am lu ko metti lool ci yoonam bi nii ñu ko pervertir ci caaxaan gu metti. Jël xaalis bi rangale teg ki ko joxe na 100, joxe na 200, ngénte def ko ngénte, def ko xawaare. Képp kuy dund Serigne Touba ci 100%, loolu war na la metti, war na la metti trop ci caaxaan guñ jël yoon Serigne Touba gi mujj ko def yoonu puukare. Di joxe duñ sax nëbb, di joxe di ko affiché, di joxe di ko vidéo, di joxe. Allahu akbar. Yàq nañ yoon ba, ña ngay taqal yoon ba, mënuñu yàq yoon ba sax, ña ngay taqal yoon ba, ña ngi cay yokk lu ci bokkut. Te képp ku ànd ak borom yoon bi di nga naqarlu lii. Jabaruy sëriñ yu xam ni ñoom duñu sëriñ di politique, di politique. Ngeen gis jabarub sëriñ bu toog woote parti, bokk APR, bokk Amadou Ba, dajale ay nit ne leen kaay leen votel leen Amadou. Kooku kay bàyyi na yoon. Kooku du kooku loo ko wax politique la, parce que politique lay def. Wala dafa war a jóge ci politique ñëw ñu ne non jabaru kii la, nañ ko ragal, buñ ko wax ne jabaru déedéet, dafa bàyyi yoonam, bàyyi sëyam, bàyyi lépp, ñëw ne day politique, dugg ci politique, fekk ci champ politique ay nit yu ñu bi politique ni moom, di ko delloo, di xeex ak moom ci politique. Waaw, di xeex ak moom ci politique, parce que day politique. Bàyyi na yoonu Yàlla, bàyyi na yoonu yeneen, bàyyi na yoonu sax borom këram. Day mel ni yonent bi nga xam ne jabaram moom daa demoon jël këram dugal fa ay góor jigéen, moom mu bàyyi yoonu jëkkëram ne ko fa ñukk ne yàq bu naqari ndax alalu àdduna ak bànneexu bakkan, mu dem dugg ci ay lobby, bokk ci ab APR, bokk ci Amadou Ba, affiché wu, def conférence, def meeting, def lépp. Kooku politicien la, kooku politicien la. Donc bu nekkee politicien nag, boo ñëwee day fekk mu def cheveux am, def greffage am, def lépp, ñëw taxaw yor micro di wax politique, waxul Yàlla, waxul yonent, di wax politique. Ah, bu boobaa dafay fekk ay politiciens ni moom, ñu dugal benn, ñu roof ñaar, mu dugal ñett, ñu roof ñeent. Ah, bés bu de bëgg Yàlla gindee nag ba mu bàyyi caaxaan googu ba delluwaat ca la mu nekk, wala mu dellu ci yoon ba, ah, bu boobaa boobu gaa yi ormal ko. Noonu rek la demee. Donc ça n'a rien à voir nag ak ñey bëgg a jël loolu bu ko yóbbu ci yoonu murit wala di taqal yoonu murit. Ñooñu ay taqalkat lañ, di taqal yoonu murit wala di taqal yoonu tijaniya wala di taqal yoonu xaadiriya wala di taqal et cetera et cetera. Ñooñu ay liggéeykat lañ yu musul boole caaxaan ci seeni mbir. Ku leen xam doo caaxaane seen yoon. Mais là n'est pas la question, parce que ñiy sos ñuy diaboliser gars yi, ñooñu ay fenkat lañ, ay soskat lañ. Waaw, muy la femme de Noé, am yeneen, Yàlla toroxal na jabaru yeneen yu bari sax, muy Noé, muy déluge bi ñu la yóbbee fa, mooy Noé jabaram ji jël góor jigéen ñi, Sodoma, Gomorrhe ak et cetera et cetera, ñu ci bari.